Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sall bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Toast pain de mie au poulet lañ leen indil, neex bay bëgg dee. Ñu jàll ndànk ci recette bi. Bu ko defee, am nañ foofu tuuti dëwlin ci suñu poêle. Li ñuy def mooy sànni ci 500 grammes de blanc de poulet. Gis ngeen ko noonu. Bu ñu ci defee 500 grammes blanc de poulet bi, dañuy ñëw assaisonné. Lu ñuy def rek mooy laal ca som nokkos, mënul ñàkk. Buñ ci defee nokkos ba pare, daal di ciy def tuuti épice viande, daal di ciy def tuuti gingembre, yépp a ngi noonu ma bindal leen. Ñu daal di ciy def tuuti épice poulet, ba pare daal di ciy laal tuuti cumin. Yéen mën ngeen utiliser les épices de votre choix, maanaam nu mu leen neexee mën ngeen ko cee defee. Bu ko defee, dañuy jàll rek daal di xorom ndànk. Bu ñu xoromee ba pare, dañuy poobar, mënul ñàkk. Voilà, bu ñu poobaree ba pare, li xale ba di wax "je mélange", ñu mélanger. Bu ñu paree, teg ko ndànk ci cin bi, togg ko. Dañ koy rissoler rek comme ni ngeen ko gisee noonu. Voilà, jarul def ndox, jarul def dara, moom dina génne ndoxam, togg boppam ba ñor. Gis nga ko noonu, génne na ndoxam. Bu toggee boppam ba ndox, dañuy bàyyi nag ba ndox bi jeex tàkk tàkk tàkk, ba ginaar bi amatul benn ndox, ñu daal di koy débarrasser ndànk ci benn plat. Voilà, buñ ko defee ci plat bi, fourchette la ñuy jël, jël doo bi rek, gis nga, émietter ginaar bi ba mu sew rucc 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 rucc. Gis nga, comme niñ koy defee noonu rek lañ koy defee ba mu sew. Ñu daal di ñëw nag, daal di ciy laal som soble, som poivron jaune ak rouge, daal di ciy def kuddu mayonnaise ak xaaj, benn kuddu moutarde, sotti ci tuuti emmental râpé, laal ca persil. Bu ko defee, gis ngeen ko noonu. Lu ñuy def rek mooy ma ñëw def ci benn oignon séché bu ma fi am bu neex sax, mu relever le tout. Bu ko defee, ma daal di koy mélanger bu baax ba mu homogène. Gis ngeen ko noonu, am nañ suñu mélange, ñu teg de côté. Ñëw nag ci suñuy pain de mie. Ñu jël pain de mie yi, paare côté yi comme ni ngeen koy gisee. Lii nii, bu leen neexee mën ngeen ko def chapelure. Boo leen ko mënul def chapelure tam, ngeen wol ko ba mu nooy. Comme man sama kër fii dama am ay picc, dama koy tegal picc yi ñu lekk ko, donc du yàqu. Voilà, bu ko defee, gis ngeen ko noonu, ñu daal di remplir suñu pain de mie ba mu fees, daal di tëj. Ñëw, man am na yoo xam nii laa ko def, xaaj ko ci digg bi. Gis nga ko, ñëw teg suñu toaster. Ku amul toaster bi, mën nga tout simplement jël poêle, laal ci tuuti beurre. Gis nga ko, di ko wëlbati wëlbatiwaat ba mu doore. Gis nga ko ni nga teg sa plat, ñu daal di ñëw dresser leen. Dañuy jël pain de mie bi rek, xaaj ko comme niñ ko xaajee woon noonu, noonu lañ ko xaajee rek. Gis nga ko, mu rafet bay bëgg a dee, neex bay bëgg a dee, ba pare neex nag ci ndogu, ah, bay bëgg a dee. Voilà, lii lañ leen indiloon tey. J'espère que liñ leen indil neex na leen. Ñu ngi jéggalu nag, démb dugaluñu recette parce que dañu nekkoon ci tournage wu Feemu Star bi. Yéen a ma gën a xam, jot bi moo xaw a manqué tuuti, waaye suñu xel jugul ci yéen, ndax bëggoon nañu saa yu ñu xëyee rek di leen dugalal recette chaque jour. Voilà, mais ñi ngi jéggalu bu wér. Lii lañ leen indiloon. Jëlal, ubbil naa leen ko, mënul ñàkk. Bu leen fàtte abonné, aimer, partager. Merci d'avoir suivi et merci à mon ancien Ngati.